Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoolee li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne réew mi démb de kenn xamul woon lu muy niru. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne ma journée boo xamante ne amul frein day la ñu nemmeeku, moo xam jóge ci kër gi. Yëgle kaay gi ne dem ca saalub audience ba, ubbil yéene kaay bi ba ci mbedd mi yépp a doon yëngu. Observateur yëgle kaay ne ma bala nga cee xuus kaay ma wax la tuuti Saint-Louis laay la yëngu na. Ma ne ka ko yëngal moo di ab jakartamaan boo xam ne fi mu toll nii tëj nañ ko lu tolloog 5 at. Jakartamaan bi day li mu def ba nu tëj ko 5 ans du leen lu dul sëgg ci gelab xaritam hôpital liw xarit amatul. L'Observateur ba tey ni ma retour de amatul ca ña newoon te Tunisie. Yëgle kaay gi ne 100 nit day lànk na ne duñu ñëwaat fii ci askanu sunu gaal, 60 doo nga nangoo ñëw. Moo ndax li réew mi boy la wala lu xew? Étudiant yooyu day lànk nañ ni du ñëw, 60 étudiant daal la ñëw ci rapatriement bi la. L'Observateur ni ma ah man kat damaa jommi, dëkk boo xamante ni démb yëngu na ba waa bitim réew xam ni Sénégal yëngu na. Minute procès gi day mujj na tàng jër jër, tax ñu renvoyé ko ba le 30 mars laa wax. Ah yow, dëkk bee tàngoon, jàmmaar looy sànnantey xeer yi, lacrymogène yi nag weex tàll dëkk bii. Waaw, foo romb saxaar kar la laa wax. Yëgle kaay gi ne ma ñuul kukk itam ndax gone yi taali pëna. Observateur ni ma kaay bul dem de, ba tey jàpp nañ fa lu tolloog 300 personnes. Waa police ak waa gendarmerie ñoo ko arrêté. Lal ma lii rek, attaqué nañ laa la wax famille omarienne ba nga xamante ni ñoo nekk ca Bignona, ka leen fa représenté attaqué nañ ko de. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma démb kay ambiance martiale dëgg la ñu nemmeeku ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi lee. Violence, pillage, mani ay station service yoo xamante ni dañ leen a jàq moo bàyyiwuñu ñooy jaay wata yi ñu taal nag lépp, Auchan yi yépp ñu saccagé. Waay waay, réew mi démb kay yëngu na. Waa Pastef nag nee ñu Sonko fi mu toll nii dafa nekk ci danger. Waa Benn Bokk Yaakaar ne xam ngeen ne nag jeunesse bi tontu wuñu benn yoon appelu violence bi lee. Ay mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mi, Mame Mbaye Niang yëkkati ay kàddoom ca Direct News ne négocié wu ma te kat Ousmane Sonko mi le bu indiwul li nga xam ne moo di rapport bi le, xam leen ni mérito wul diriger réew mi askanu sunu gaal. Yoor yoor yëgle kaay ne ma ñaari mars yi kay ni yoor yoor ak morom ma, mars 2021 ak mars 2023 ëmët ca Dakaaru Njaay Jal Jóob. Waay waay, yëgsi nañ ci deuxième wàgg gi petit léew ma ni mbir ma yóbbu nañ ko laax ba le 30 mars. Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom te Laas yëgle kaay naa dañu ma brutaliser, dañu ma dóor tabaase maanaam. Laas jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, ma nga naa Ousmane Sonko mi day négocier dong la bëgg, wax na ma ko day na ma ko. Yo source ay yëgle kaay ne ma mbir ma kay mujj naa doon gatsa gatsa, mani l'état lui retourne le gatsa gatsa. Ci ngay seet lii rek, wata bi ba ko jëlee ca yoon wu yóbbu ko moo ko jëlaat indi ko këram. Maa la ko wax de, naka la ñu neutraliser ñi nga xam ne ñoo di gardien yi, toj vitre ba. Yëgle kaay gi ne moom kay metti woon na lool ndax na am na ci benn garde corps Ousmane Sonko boo xamante ni blessure bu rëy la am ca tànk ba. Maître Ciré Clédor Ly moom ci jëmi boppam it dañ ko évacuer aux urgences ndax malaise bu mu def. Kaay ma wax la de, lu mu gàtt gàtt laa wax, ñeent blessé laa wax amoon na laa wax ci diggante pro Sonko yeeg nervi yi ca Médina. Xeex bu metti laa wax moo amoon ca VDN ba, Parcelles Assainies, Médina, Kër Massar ba Tëngee, ci diggante pro Sonko yeeg takk der yi. Café day balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xam le wée tet boutique Auchan bu Mermoz ñu taal. Waaye waaye yëgle kaay gi ne ñetti biisu Dakar Dem Dikk lanu taal ca avenue Blaise Diagne. Ma ni waa Yewwi Askan sax wu bëgg na dem ca siège Déthié Fall ba ngir amal seen conférence de presse, dañ leen koo tere. Si du Quotidien yëgle kaay ne sa ngéem nanu de, Dakar fi mu toll nii tembe kay metti la def te jaaxle. Renvoyé nañu projet bi niki le 30 mars. Ma ni fi mu toll nii Dakar ville morte dëgg lees ko dippee, économie ba daanu. Waaye yow école yi nu tëj nag, jëndul kenn, jaayul kenn, jàngiwul. Ma ne gatsa gatsa gu saf sàpp amoon ci diggante gone yi nga xamante ni ñoom ñoo wàccoon ci tali bi ak ñi nga xamante ni ñoo di takk der. Yëgle kaay gi ne metti woon lool la def ba àgg ci lool. Ousmane Sonko yëgle kaay gi ne ak maître Ciré Clédor Ly ña nga leen di faj laa wax. Le Quotidien yëgle kaay ne ma Ousmane Sonko kub avocat kay évacué nañ leen ndax seen wér gu yaram. Yëgle kaay gi ne ma tension amoon na ca te Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Thiès ba Ziguinchor moom kay bàyyiwunu dara. Tey ko yëgle kaay ne ma démb kay yàq teeg sakaas intifada gu amul fenn lanu nemmeeku. Ma ne du banditisme à l'état pur lañu wax. Waaye nag force de défense yi def nañu seen job de, lëggéey nanu. Ah dëkk bi kay lépp tekk la defoon, école yu bare bare bari ñu tëjoon leen démb ak tey ji sax kay boo wattuwul. Ma ne ay biis neena duñu daw, ay ñaawteef kay nemmeeku nañ ko, ay sàcc yu amul fenn. Auchan Mermoz ñu daal di koo taal, ñetti biis Dem Dikk ñu taal, station Total de Dior ñu vandaliser ko. Leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko nu gazé, aveuglé ba mu gëmm akub substance, yóbbu ko par force ca tribunal ba. Libération yëgle kaay ni ma xanaa xamoo ni Sonko dañ koo mujjee évacuer la ndax dem na ba mënatu nooy. Yëgle kaay gi ne biir bay metti. Guy Marius Sagna day ne am na 180 arrestation yu ñu amal. Tribune yëgle kaay nga naa ma désordre total la ñu nemmeeku. Ma ni Macky Sall sax ngay mujj di woote ab dialogue ndax siège APR ba ca Parcelles Assainies ak bu AFP ba laax dañ koo vandaliser, yàqte ko. Ma ni ñetti bus Dakar Dem Dikk ñu taal. Ba Benno Bokk Yaakaar day def nañ point de presse. Yëgle kaay gi ne ña nga naa Ousmane Sonko ak ñi mu àndal li ñu bëgg moo di yàq réew mi. Abdoul Mbaw yëkkati ay kàddoom naan ma ni leader Yewwi Askan Wi nañu arrêté manipulation bi ñu amal. L'exclusive yëgle kaay ne ma moom kay nemmeeku nañ gàtt sa gàtt sa goo xamante ni sévèrement payé la. Mbay ñaa nga naan Sonko day xëy saaga ma, guddi gi mu daal di maa jéggalu. Tey mbir mi yéeme na te doy waar. Stade yëgle kaay ne ma nañ dem seeti tuuti wéq jiital gi. Ma ni gaynde yi, liste bi nga xamante ni ci lañ war a jongante ak waa Mozambique ni ki tey ji la ko Aliou Cissé di fësal. Ñu daw daw jëm ca jaagi ruur ga, ma ni am na combat buy waaj a fës. Yëgle kaay gi di sunu làmb ni ka ñëpp doon xaar mu takk ngembam. Yëgle kaay gi ne rawatina waa Thiès, kooko Muudu Anta la yuyu. Ki altine gi nu jëm day lanu ko fa séene officialisé ca CNG, diggante Muudu Anta ak ki nga xamante ni moo di Alioune Seye 2. Cey boobu la combat bu taxawee, combat bu njaar ndéem la, combat bu nar a neex ba romb neex. Café balaa neex saf jar sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf. Holding Events moo leen doon may seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf. Waaw mbokk yi, waa Holding Events nag fas yéene indi ki nga xamante ni moo di Sidi Diop fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaax, niki le 18 mars gi nu jëm ca place de France. Man Fall Damel, ku ma fa dëgg ni ma massa. Waaye nag gaay yi, gaay yi, gaay yi, maa ngi massawu, maa ngi massawu bu baax a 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 baax jaaykat yi war na xëy jaay démb te jaayiwunu benn, ñi ne tàjji seeni place ñaar, ñi nga xamante ni dañoo yor ay wata doon ca góorgóorlu ñu taal seeni wata. Waaw, wata yi ndaw yi nag, moto Jakarta, moto yi scooter yi, tali yu nu baare, ah, salle Auchan yi weetetet. Ah, ñu ngi masawu coono nag leader yi, ñi nu gazeek ñanu gazewul ñépp, ndax dëkk bi ñépp a ñépp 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 a sonn dem. Di ñaan jàmm, ñaanaat jàmm, ñaanati jàmm. Yal na jàmm am ci réew mi le. Waay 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 waay, na jàmm am ci réew mi le. Loolu de la ñuy ñaan. Yoon yoon la, na def liggéeyam comme ni mu waree, kocc rokoj, bañ a jàdd, bañ a jeng. Te it lu mu teg nu xam ni yoon yoona, na def liggéeyam ci ni mu ware. Askan wi it nanu bàyyi yoon def liggéeyam ci ni mu ware. Ok, waaye tamit ñu ñaan askan wi rekk. Waay, Sénégal sunu dëkk la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bees ko taalee sunu kër lanu taal, bees ko bees dóorantee fàttante. Démb am na vidéo bu wër ñu naan am na benn nervi boo xamante ni faat nanu ko. Waaw, mu nekk lu yéeme, lu doy waar. Waaw, kéemaan la. Kon nag ñuy woowaat gone yi ci dal, waaye tem yoon it na def liggéeyam ci dal. Waaw, moom kay na lépp jaar yoon rek. Am nun moom waa Thiès Info faralunu kenn, àndoog ma Samba bàyyi ma Demba. Yoon na def liggéeyam ci mbir mi mu jeex, jàmm am ci dëkk bi, dal. C'est simple. Ah, dangay seet lii rek. Ah, démb gis naa jenn jigéen joo xamante ni da doon yuuxu wërër yi ndax magasin bu nu taal. Xoolal ma lii. Ah ah, waay waay waay, bu dee ni daa am ñuy raas déem ci gàmmu gi, nan nu ko wax nu xam. Ah, fii moom li moom yéeme na daal. Ana kaasu café yi? Ayca, ku ne na naan. Mu waay, guux bii moom nga dee ne du nu guuxaat. Ah, xaj na fi de. Déet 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 déet, yow benn kaas lan la may guuxal, naanal sab kaas, kaas yi ci des nga séddale la ko, bu ko defee askan wi jot ci man cee jariñu. Waaw, ah waaw, démb daal moom mitti na lool, mitti na lool ba fa metti di am. Ñu ngi jégalu nag démb ci revue de presse bi une heure lañ ko dugal, ñu ngi ciy jégalu bu baax, di ko jégalu ñëpp nag. Waaw, Laat Diop ñu ngi lay bigee bu baax a baax, di nuyu Ndumbe Tine, di nuyu El Hadj Sakho bu baax a baax, Cheikh Omar Diop ñu ngi koy bigee, Pullo sama xarit maa ngi laal nuyu, di nuyu bu baax a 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 baax Aboubacar Dabo, kenn la ci man moom itam. Maa ngi nuyu Asta Diagne distribution di ko kontaane. Sama xarit la, sama xarit la. Koor gi ay jàlla bi la may jox. Te woo na ma démb ni ma dameel maa ngi ñëw cey lii. Mamadou Diouf maa ngi laa nuyu bu baax a baax, Dame Kunta bigge naa la, Jibi Ba, Omar Fall maa ngi laa bigge bu baax a baax, Cheikh Wade bigge képp koo xamante ni yaa ngi noo bàyyi xel moo ci biir réew ak ca bitim réew, foo waaye mën a ne nuyu nan la. Ah, kaas bi aca ñu ñaan jàmm ci réew mi, waaye nan ñaan jàmm ci réew mi moo jara ñaan de.
Waaw, jàmm rek a jara ñaan. Bu amul dara dootu fi des. Jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek. Kilifa yi diine yi nanu génn wax ak askan wi. Waaw, jàmm rek lan soxla. Ay waay, jàmm waay, jàmmay lépp. Dàkk jërëjëf. Kon nag mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam.